Li ci yéenekaay ñu fas yéene leen ko tënkal balaa ñuy dellusiwaat benn waxtu, door ko ak yéenekaay bi de Le Soleil ak sunu gaynde yi ak liste bi war a génn ak Coupe d'Afrique Nation bu nu war a dem. Sunu gaynde yi nag di ko waajal. Compte à rebours bi tàmbali na, loolu la Le Soleil wax ci Coupe d'Afrique des Nations bi, wàccaay bi ak liste bi nar a génn. Dellusiwaat na ci liste Pape Thiaw boobile. Am na ci lu bees loo xam ne mën nañoo bett, loolu la yéenekaay bi di réew mi wax. Li jëm nag ci L'Observateur, dellusiwaat ci kulisu ak wàccaay sunu gaynde yi ak li ñeel rek mission goo xam ne dem nañ ca Tanger ngir jiitu sunu gaynde, waajal leen ci hôtel yéen war a ne ak camp d'entraînement yi. Veillée d'armes bañ fa seene amal ca Diamniadio 15 ci weeru ko décembre. Yéenekaay bi dellusiwaat na ci ak wàccaay sunu gaynde yi. Sunu gaynde yi ak Tribune Sport, ñu ne regroupement bi lundi la fa seene door ca Diamniadio. Abdoulaye Thiam moom nag sagal nañ ko, moom muy jiite journaliste yëngu ci wàllu tàggat yaram ci réew di Sénégal. Yéenekaay bi di Record ne nag gaynde yi tey ji liste bi dina génn, waaye kan la nar a bàyyi ci ginnaaw? Maanaam am na ñuy dem, mais am na ñu narta dem, waaye réew mi nee na dina am mbetteel ci boobu la liste, doon mbetteel boo xam ne kenn xaaru ko woon. Yéenekaay bi di réew mi nag dellusiwaat ci ministre Aliou Sall, mooy ministre bi ñu dénk wàllu communication ak journaliste yi. Moom nag ginnaaw ba ko waa CREPS clamé ca Cour suprême, moom Aliou Sall dafa daanu jël bu rëy. Jël boobu mu daan nag, li ko jural mooy article 11 de la constitution bu Sénégal moo ne ministre bi amoo sañ-sañ, ndaxte constitution di ndey sàtt réew mi moom moo ëpp doole lii di décret boo xam ne ab président da koy, maanaam ab ministre day génne arrêté. Arrêté bi nag constitution moo ko sut, te article 11 bi dafa ne ñii di taskatu xabaar yi sañ nañoo def seen liggéey ci anam gamu leen neexee, moo tax ab ministre sañu leen a jaay benn kàttan. Président de la République Bassirou Diomaye Faye fas yéene dem ca Casamance ci tournée le 20 ba le 25. Yéenekaay bi di Walf Quotidien dellusiwaat ca boobule tournée, nee na tournée boobule nag Diomaye fas yéene amal am na ay risque, maanaam daal est-ce que famille daagu nobee nañ ko fa, ndaxte nag tournée bi kii di Moussa Diaw nee na ab tournée politique la rek comme nag Macky doon defee. Kii di Jean Charles Biagui tamit wax na ca boobule tournée ci yéenekaay bi di Walf Quotidien, mu ne Casamance gi Diomaye tànn lenn rek moo ko waral, mooy plan Diomaye pour la Casamance. Li jëm nag ci mbiri Madiambal Diagne ak kàddu yi ci ministre de la justice Yacine Fall yëkkati ci nen leen delloo si ci réew du Sénégal, bu ko France deful ñoom boomu France yi tamit di leen téye ba bu leen France soxlaa ñu bañ gatsa gatsa googu jëm ci wàllu diplomatie. Moom la Le Quotidien bu Madiambal Diagne tuddee chantage diplomatique. Moustapha Diop di wéy di des ci kaso bi. Moustapha Diop nag mooy ministre Macky Sall ba nu jàppoon, moom nag dañ doon sàkku ñu bàyyi ko, waaye nag kenn bàyyi ko, yoon ba léegi mu ngay wéy di ko téye. Parti bi mu jiite nag nee nañ yoon daal day jalgati jëm ci mbiri Moustapha Diop. Loolu la ñu wax ci yéenekaay bi jëm ci yéenekaay bi di Sud Quotidien wala Les Échos. Yéenekaay bi di Sud Quotidien dellusiwaat ci diggante Mame Mbaye Niang ak kii di Ousmane Sonko. Coowal Prodac bi nag di wéy. Ministre Yacine Fall ne coow loolu le ak Ousmane Sonko li mu bëgg ñu àttewaat mbir mi, ñaari enjeu ñoo ci am, mooy enjeu bi benn bi ci wàllu yoon la, beneen bi ci wàllu politique. Di jàngat loo xam ne yéenekaay bi di Sud Quotidien def na ko. Yéenekaay bi di Source A nag dellu ci avocat ak iPhone Pro Max ak sàcc daal gi ci am gu tar. Mu ne nag boobule sàcc dara indiwu ko lu dul rek li jëm ci daal vol nocturne ba am ca Diamniadio, sàcc googu ak na mu demee ak njombe li nan lañ ko defee ba mën a def seen mboosoor. Yéenekaay bi di Source A dellusiwaat na ci ak ñun. Yéenekaay bi di Libération dikk ci mbiri Kocc Barma, mooy ki doon wane jigéen ñi ñu def yaramu neen, wala yenn saa yi muy wane góor ak jigéen di sëy yu ñaaw yooyu mu doon wane nag, tan teg ko loxo moom Kocc. Kocc mbir mi nag wéetu ci woon, ndaxte la mu daan jot di ko wane ak di ko def ci site internet ak yooyu di ci chantage nit ñi, am na ñi ko ci doon jàppale. Ña ko ci doon jàppale nag, yéenekaay bi di Libération ne am na ci ñoo xam ne feeñ nañu, maanaam xamee na leen. Mbokk yi, kon mu doonoon tënk rek jëm ci yéenekaay yi tey ji. Benn waxtu incha Allah ñu fas yéene ci dellusiwaat. Mouhamed Khaliba moo nekk.